Asalaamaaleykum. Kon lii moo fas yéene nekk suñ leçon bu njëkk ci téere bi ñu wax al inshaau saxiix. Nan ngay mën a sose ay wax yu wér. Kon maanaam liñ la fi jàngal ni mooy liñ naan rédaction. Nan ngay composé ay wax ba wax dara lu am njariñ. Lu mel ne ñu la tey la màggalu Tuuba, lan ak lan nga ci def, nett li ñu ko, nga def arab yu jub. Ñu ne la tey moo nekkoon fête indépendance ci Sénégal, lan la état bi def, lan la soldat si def, nettali ko, nga wax ko arab yu leer naññ. Kon daal mooy ngay sos ab texte ci arab, arab yu jub nag. Loolu nag lan la ñuy jàngal. Lii nag mooy téere bu njëkk bi di al juzul awal, première partie bi dem na ba 5, waaye nag danañ ci def suñ kem kàttan leeral ko ci wolof, baat yi nga xam ne baatu tubaab la tamit te dëppook jamono, ñu indi ko dimbale la bu baax ba buñ la laajee ay laaj nga mën koo tontu. Kon leçon bu njëkk bi, titre bi di unwaan bi mooy maza amalu kulla sabaahin. Maza amalu, lu may def, kulla sabaahin, bépp suba, saa bu ma xëyee lu may def. Mu ne al ibaaraatu, waxin ya, mooy expression ya. Al inshaiyatu, ya di ko jóg insha, ya di ko jóg sos. Boo bëggee sos ay wax, yan waxin ngay jël. Wal mufradaatu, ak vocabulaire ya. Léeg-léeg ñu jox la ay baat yoo xam ne dañ lay wax lu mu firi pour boo ko bëggee jëfandikoo nga xam baat yooyu, mooy al mufradaat, vocabulaire ya. Kon al ibaraatu al inshaa mooy expression de rédaction, wal mufradaat ak vocabulaire yi. Kon ñaare saa bu ñëwee texte bi da koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi daanaka mën nañ ko tuddee introduction, dalay dugal ci biir yëf yi. Xaaj bu ñaareel bi daanaka da koy xaw a yaatal, développement. Xaaj bu ñetteel bi conclusion la def, lim yëg, lan mooy sentiment am, lan mooy ay émotion. Ñaare texte bi noonu lañ koy xaaje, dana gën a leer. Mu ne kon xaaj bu njëkk bi mata anhadu sabaaxan. Mata anhadu, kañ laay buur, sabaaxan ci suba. Buur mooy nga nekk ci suuf daal di jóg jëm ca kaw, mooy kañ laay jóg suba. Tushrixu, dana fenk, ashamsu, jant bi. Bu jant bi fenkee mooy bu jant bi leeree rek. Jamono jii daanaka mën nañ ne ay 6 heures nangam, 7 heures mooy la suruxu shams. Suruxu shams nag bokkut ak tuluu shams. Tuluu shams moom daanaka boor yoor yoor lay ne. Kon tushrixu, dana fenk, ashamsu, jant bi. Yazharu, dana feeñ, annahaaru, bëccëg gi. Taduqu, dana fëgg, asaaxatu, montar bi, sabxan, juróom-ñaari yoon. Kon loolu mooy 7 heures du matin, 7 heures ci suba, loolu lañ bëgg a wax rek, 7 heures du matin. Kon taduqu, dana fëgg, asaaxatu, montar bi, sabxan, juróom-ñaari yoon. Tooxizu nii, dana ma yee, ummi, sama yaay. Aftaxu, dana ubbi, ay na yee, sama ñaari bët. Kon mi ngi doon wax kañ lay jóg suba gi. Mu ne jant bi day fenk, bëccëg gi daal di feeñ, montre bi sonné 7 heures, sama yaay yeema, mu ubbi sama ñaari bët. Araada naa gis asamaan sa, asaafiyata jade aji sell, asamaan set wicc ma gis ko. Asmaxu, danaa dégg, siyaaxa duyooki, yuuxuk seq yi. Duyoog jamxu la, benn seq mooy diikun, jamxu bi mooy adduyooku. Am na beneen jamxu nag, addiyakatu, ay seq lay firi. Anhadu, danaa buur, min sariri, tu koy sama lal. Bu ko defee nag ma daal jóg sama lal bi sorxatin, ci gaaw, ma gaaw jóg. Usabbihu, danaa xëy nuyu.
Waalidayya, sama ñaari waajur, wa ixwati, ak sama mbokk yu góor. Bu ma xëyee nag daal di nuyu sama ñaari waajur ak samay mbokk yu góor. Baatu sabbaxa nag dafa bari lu mu firi, faaw ñu leeral ko ngir boo ko gisee faneen xam ko. Comme fii ñu ko waxee rek, sabbaxa yu sabbixu tasbiixan mooy masdar bi. Kon foofu moom mu sabbixun aji xëy nuyu la, mu sabbaxun mooy ku ñu xëy nuyu la. Kon loolu mooy mafool. Buñ ne sabbaxahu mooy xayyaahu bisalaami sabaaxan, sabbaxahu mooy xëy na ko nuyu suba. Waaye buñ ne sabbaxa al aduwa, loolu moom du xëy nuyu, mooy xëy na ko attaqué, mooy attaqué na ko suba. Sabbaxa al aduwa mooy hajama alayhi sabaaxan. Moo tax nga mën a dégg alxuraan bi wax ne wala xad sabbaxahum bukratan azabun mustaqir, mbugal gu sax moo leen xëy attaqué suba ba teel. Kon fii doo ko firi xëy nuyu. Sabbaxa tamit dana firiwaat xëy na ko jox mu naan. Xëy na ko jox mu naan mooy li nga xam ne moom la ñu naan suba teel, boo ko joxee nit mën nga koo jëfandikoo sabbaxa. Sabbaxa alxawma mooy saqaahum, màndal na leen sabuuxan. Sabuux buñ ko waxee mooy li nga xam ne moom ngay naan boo xëyee suba, li ngay njëkk a naan rek mën naa nekk lu nekk, kenn ku ne ak aadaam. Kon sabbaxa yi lay firi. Kon ñu ñëw ci baneen bi, mu ne kayfa antani, nan laay sonnewoo bi hindaami ci sama élégance, mooy jekkaay. Hindaam baat bi li mu firi mooy tanzimul malabis maha zawxin wa husnu ixtiyaar, mooy fexe ba sa yére yi ngay sol nga nos ko, nga tànn ko tànn gu baax, nga xam ne li ngay sol day nuroo jekk. Loolu xam nga mooy ab jekkaay, loolu la ñuy wax élégance. Waaw, kon bu ma xëyee suba nan laay sonnewoo ci sama hindaam, ci sama élégance, sama jekkaay, mooy nga fexe ba li ngay sol nga am guu man koo tànn, xam li nga war a sol. Waaye sol lu wert, sol caay ju xonq, sol mbaxana mu ñuul, xam loolu du élégance. Kon da ngay fexe ba sa jëmm toppatoo ko ba mu rafet, ba ku la gis sopp la. Loolu mooy hindaam, élégance. Nan laay sonne woo sama élégance nag bu ma xëyee? Arsilu, danaa raxas wacci sama xar kanam, wa uzna yi ak sama ñaari nopp, wa raqabati ak sama loos, wa saaxi day yi ak sama ñaari përëg, mooy samay bras, samay loxo, ñu tàmbalee tikki jara yi ba conci, wa xadama yi ak sama ñaari ndëggu. Kon bu ma xëyee damay raxas sama xar kanam, raxas sama ñaari nopp, raxas sama loos, sama ñaari përëg ak sama ñaari ndëggu. Daanaka mooy jàngu rek, li ñu naan jàngu, damay jàngu. Jàngu nag wute na ak sangu. Bu ma ko raxasee nag yooyu yëpp, unashifuha, danaa leen fendal, bil min shafati, ca serviette ba, moom la wolof fi naan sarbet. Kon boo tooyee morso bi nga xam ne moom ngay fompo, moom la ñu serviette. Usarrixu, danaa peñe chanr yi sama kawar, bil mushti, ca peñe ba, tubaab naan ko peñ, wal firsaati ak jartu ba. Jartu wolof moom lay wax jartu, tubaab naan ko peigne brosse, mooy peñe yi nga xam ne day nuroog brosse, moom la ñuy wax jartu. Kon bu ma xëyee damay peñe sama kawar, waaye nag maa ngi koy peñe ci liñ naan peñe bi, mooy bi nga xam ne day sew, mooy almusht. Wal firshaat nag mooy jartu. Albasu, danaa sol siyaabi, sama yére. Bu ma peñe woo ba pare nag ma sol sama yére. Atanaawalo, danaa jot li ko alfutóora, ndekki la, mooy petit déjeuner. Asabu, danaa dem ilal madrasa, jëm ci école ba. Léegi nag mu ñëw ci ashuuru wal awaatif. Ashuuru yëg gi, wal awaatifu ak ñeewante yi, mooy li tubaab naan ashuuru sentiment yi, wal awaatif ak émotion yi. Léegi bu dee yaa ngi wax ci mbir, boo jeexal nag da nga wax li nga ci yëg. Mu ne maa axlaa, yéem naa lu gën a neex an nazaafata, set ga. Set daal moo am solo rek te neex, da ngay féex. Innaha, naka moom, tasuru nii, dana ma bégloo. Léegi ñu ñëw ci laaj yi lil muhaadasati, ngir waxtaan. Léegi-léegi pour nga mën a làkk arab nag, buñ la laajee da ngay mën a tontu tontu bu jub.
Laaj bu njëkk mu ne ayna nahnu al aana, fuñ nekk léegi, jamono ji fuñ nekk? Booy tontu danga naan nahnul aana fil madrasati. Ñun de instant bii ñi ngi ci école bi. Fuñ nekk ci instant bi? Nga ne ko instant bii de ñi ngi ci école bi. Ayna kuntum fi asnaa il layli? Ayna kuntum, fu ngeen nekkoon, fi asnaa il layli, ci jamonoy guddi gi, guddi gi biig fu ngeen nekkoon? Nga ne ko kunna fi asnaa il layli fil bayti, ca kër ga lañ nekkoon. Matastayxaztum, kañ ngeen yeewu? Nga ne booy tontu nga ne istayxaznaa fi sabaaxi, ci suba gi lañ yeewu. Mata yaluuxu, kañ lay feeñ asabaaxu, suba si? Nga ne yaluuxu asabaaxu. Booy tontu danga naan yaluuxu asabaaxu hinda shuruuxi shams. Maanaam bu jant bi tàmbalee génn rek, foofu la suba, nga xam ne asamaan set na, ñu ngi ci suba. Kon nga ne yaluuxu sabaaxu inda shuruuxi shams. Waxoon nañ la nag shuruuxu shams bokkut ak tuluu shams. Mata yazharu, kañ lay feeñ annahaaru, bëccëg gi? Bëccëg kañ lay tàmbali? Bëccëg man nga ne yoor yoor rek. Loo tax man nga ne yazharu nahaaru fi waqti duha, wala nga ne yazharu nahaaru inda tuluuci shamsi. Yazharu dana feeñ annahaaru bëccëg gi inda tuluuci shamsi, fas fenku jant bi, wala nga ne yazharu dana feeñ annahaaru bëccëg gi fi waqti duha, ci waxtu yoor yoor. Kon bëccëg foofu lay tàmbalee. Fi ay saatin tastayxizu? Fi ay saatin, ci wan waxtu tey tastayxizu nga yeewu? Ban heure nga yeewu? Nga ne astayxizu, danaa yeewu fi saati saabiati. Man yuxizuka, kan moo lay yee? Nga ne tuuxizu nii ummi, sama yaay. Wala bu dee sa baay nga ne yuxizu nii abi. Maza taqulu lahu, loo koy wax? Nga ne usabbihuha, danaa ko xëy suba, danaa ko xëy nuyu suba. Bu dee sa yaay. Bu dee sa baay nga ne usabbihuhu. Maza tafalu bi saabooni? Maza tafalu, looy def bi saabooni, ca saabu ba, tubaab naan ko savon? Nga ne aghsilu wajhi wa uzunayya wa raqabatayya wa saaidayya wa qadamayya bi saabooni. Saabu bi lu ma ci def? Nga ne ko ci laay raxase sama xar kanam, sama ñaari nopp, sama loos, sama ñaari përëg ak sama ñaari ndëggu. Ndëggu mooy pied, moom la tubaab naan pied. Bi maza tusarrixu sha'raka? Bi maza, ci lan, tusarrixu ngay peñee, sha'raka sa kawar? Nga ne usarrixu sha'ri bil mushti wal firshaati. Usarrixu danaa peñ, sha'ri sama kawar, bil mushti ca peñ ba, wal firshaati ak peñ boros ba. Comme niñ la ko waxoon ci wolof, bil mushti ca peñe ba, wal firshaati ak jaartu ba. Maza ta'kulu, looy lekk sabaaxan ci suba? Nga ne atanaawalu alfutuura sabaaxan. Atanaawalu danaa jotli, alfutuura ndekki li, sabaaxan ci suba. Lu mu ci teg ilax. Ilax mooy et cetera ba mu àgg. Kon yëf yi jeexut. Ci suuf mu bind la tamarin, ay exercice, mooy loo xam dañ lay ci jox nga ci entraîné wu. Xawlan ci wax, aw kitaabatan wala bind. Yii da nga koy jéem a bind, yii da nga koy wax. Awalan bu njëkk bi mu ne la in sax copier maa yeli, lii di dikk. Lii di dikk dañoo bëgg nga bind ko ngir nga xam, nga miin mbindiinu arab. Isaamun, Isaam, waladun xale bu góor la, saxiirun bu ndaw, yéen hadu dana buur, baakiran mbir mu muy aji teel. Yuhibbu dana bëgg almadrasa école ba, waye sabu te dana dem ilayha jëm ci moom, masruran mbir mu muy ku ñu bégloo. Kon phrase bii ñu bind nii, ñu ko bind da nga koy roy mu nuroog nii ndax nga mën a miin mbindun arab. Isaamun waladun saxirun yanhadu baakiran yuhibbul madrasata wa yazhabu ilayha masruran. Saaniyan akmil motlil al jumala jumla ya ataalit yi di ajjik. Jumla yii am na ci yoo xam ne ni du ko àggale, àggale ko. Yazhabu dana dem saidun said ilal madrasati jëm ci école ba maha.
Ku muy àndal nga àggale ko. Xasala raxas na nabihu nabi nangam wa nangam wa nangam, nga àggale ko. Yasiixu dana yooxu nangam, nga wax ko. Bu la neexee mën naa la ko waxal, ma ne la yazhabu saidun ilal madrasati maha, man nga faa def ixwatihi, ànd ak ay mbokkam yu góor. Xasala raxas na nabihu nabi wajhahu, man ngaa def foofu xar kanamam. Wa raqabatahu, man nga ko faa defaat. Baneen bi mën nga faa def wa uznayhi. Yasiixu dana yuuxu, mën nga faa def foofa addiiku séq ga. Saalisan mu ne adxil tàbbalal kulla kalimatin bépp baat minal kalimaat ci baat yi ataalit yi di aji dikk fii jumlatin ci ab jumla mufiida bu di aji am njariñ. Almustu baat bi muy almustu muy peñe, def ko ci ab jumla, def ko ci ab phrase. Alfutuuru ndekki li, def ko ci ab phrase. Almadrasatu école bi, def ko ci ab phrase. Anazafatu set gi, def ko ci ab phrase. Kon lii mooy première leçon bi. Lii nag liy njariñam mooy arab dégg gi da lay dimbale ci diine ak xam lu mel ne alxuraan ak addis. Li sëriñ bi doon wax naan ginnaaw boo jàngee tawxiid ak fiq, am na ay jumtukaay yoo xam ne nii mooy tax nga dégg nag waxiinu arab, làkku arab, te loolu moo lay dimbale ci alxuraan ak yeneen yu bari. Kon ay jumtukaay la yoo xam ne nii mënta ñàkk.